Dëgër këcc, dëgër këcc, benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Mbokk yi, di amaat mbégte bu baax saa su ne rek di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne rek di dalal ay ndaanaan, waaye ma toog ak suma frère ma yàgg am ak moom jotaay, Pawlish Mbaye, doon koo xamante ne sénégalais saa su ne dañu koy béggee ci taxawaay bi nga xamante ne mi ngi koy dundee ak ñoom ci réew mi. Ginnaaw bi mu jugee fële nga xamante ni moo di Paris, ma am ak moom tey li nga xamante ni moo di jotaay. Man na ma ko nag loola ndax day sama xarit, di ko nuyu, di ko bàyyi rek mu nuyoog ñi nga xamante ne ñoo di mbokk internet yi. Bàyyi Mohamed ak Bijou, maa ngi lay ziar bu baax mon frère Chéri Diarra.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, di la gën a ziare wit. Xam naa ne kontaan ngeen parce que namoon ngeen ma, waaye man maa ngi gën a nam. Man bu ma ñëwut fii site internet di dox parce que man ngeen di exploité ku ci mel ni ma aale ñoom dañu exploité rek. Ñëwaat naa pour nga exploité, waaye bu leen jàpp ne yéen ngi may exploité, yéen nag sa bopp, parce que seen lii ngeen may defal ne maa ngi ciy def fépp. Des fois nit naan waxi dof ni booy bi dafa réew, waxi dof, mais te waxi dof ëpp solo ci àddina bu la jigee. Des fois ngay jël ngay def mbir jiguloo, lii mooy indi booy di dof ak di gees ak lu ne ñu koy def parce que jigu leen. Man lii may def yàgguma ci, mais damaa jig ba tey suñu borom mi ci suturaal ak xew Yàlla mi ngi may suturaal ci li ma ne. Ñeew ma ci kenn, kenn yërewu ma ci, kenn du ma ne ma cim, parce que dama koo def ak ful, dama koo def ak ba may ñëw dama ne ñàkk laa déclaré. Effectivement ñàkk laa amee, ma déclaré dof te xam naa ne dof mooy ñi may seetaan ñoo dof. Man leer na man ñi may seetaan ñoo dof ba heure bi ñoom ñi may seetaan ba ñoo dof. Des fois ma gis nit kott ba jooy, ma ne xoolal kii dof la. Mu may yow waxi dof li muy mën a jooyle doomu aadama, waxi dof lan la mën a jooyle doomu aadama?
Ngay wax est-ce que duggul seen xol?
Waxi dof li muy duggee moom man sénégalais kay laay ñëw, sénégalais ñoo bëgg waxi dof. Tegal fii jànkatu xasida, teg ma fii man wala kuy waaraate. Nga xool fii man mi kan lañ seetaan ko du man.
Bàyyi li ngay def waaye.
Man su dee ba télé yi di ma invité ak tam xarit nga xam ne oustaz ci wala toog parce que mooy bisu asura ñu may invité, nga xam ne àdduna yàqu na. Sénégalais yi ñoo bëgg waxi dof kese.
Mais li ngay wax nii yow di ko assumer, est-ce que du la yàqal dara?
Tey lañ may gën a bëgg. Amul ku ñu seetaan ci àdduna kat. Ku caa feebar na, yal na ko Yàlla jugloo mu jóg. Ah, sunu ñi fa nekk ñoom galo bàyyi nañ. Su ñu ñaanal Kouthia, Yàlla defal ko fanu gudd, Yàlla defal ko sutura, mu jug ba commencé waat ci liggéeyam ci darajaay Seydina Muhammad, parce que ci moom la ñuy jàngee yéeg, ci moom la ñun, ci moom la ñu copier ba Yàlla def ñu nii. Yal na ko Yàlla yëkkati ak xel mu dal. Kon ku fi des keneen ku dul man, man maa fi des kat. Te li may def dafa naturel ci man. Def ma fi daan damay enregistré wala may répété, day ñëw naturel, ma wax ko naturel, te bala nga ko xam tey nga gis naturel ci man. Lii laay dund.
Mais wax dof yi ñu bëri dañ ciy gis ay kàddu yu dëggu. Pawlish, da ngay gis commentaire yi, mais ñëpp dañ naan la dofoo, mais dëgg kenn ni nga koy waxee nit du ko waxee Sénégal.
Parce que xanaa xamoo dof ci xol la. Nit a ngi sangu solu yére te dof la, dof naturel la. Nit a ngi sol ay sagar di tënte te du dof. Nit a ngi def costume ak bureau di nekk ci bureau di bind te dof moo gën a dof ñi nekk ci benn bi dof. Dof ci bopp la rek, ci xol la. Li may wax ci xol laa ko jëlee, mu jugee ci xol dugg ci xol, wax nit ñi bëgg ma. Kàddu yu leer laay wax te aw ma ku ma dul sañ a wax dëgg ku dul samay waajur. Képp ku nekkul samay waajur am naa taxaw wax ne lii ak lii waratu ko def. Barki yonent Yàlla Muhammad. Samay waajur daal laa épargné ci li may def ak waajur jàmbur yi, parce que fonk sa waajur waroo tooñ waajur jàmbur. Képp koo mag papa wala nga man ma yaay, du ma lay épargner samay wax, du ma dama lay épargner samay wax. Mais à part loolu ak ku mënu mun wax dëgg ci àdduna amul. Waaw.
Keroog da nga ñibbisi am kàddu goo xamante ne da nga ko wax ni képp ku leen wax ni Europe neexul waxul dëgg. Mu am ñu bëri ñoo xamante ni sa wax jooju daf leen touché, ndax nit yàgg naa ñëw wala nit toog foofu naan leen fii métti na neexut, toog leen Sénégal gëm seen bopp.
Effectivement dañuy fen. Képp ku jënd billet di nga jënd billet aller retour. Da nga mas a gis di nga jënd aller rek. Da nga ko mës a gisoo?
Boo fi jugee waa ñu fi nangoo dëkk sax dañ naan maa ngi ñibbi.
Est-ce que da nga ko mës a gis? Billaahi wala képp ku la ree Europe wala di jooy bu coupé reetaan.
Bu ñoo yóbbu seen rakk yi naan dafa metti, bu ñoo yóbbu seen mag yi naan dafa metti. Europe ba gën a neex ci lu Yàlla bind. Billaahi wallaahi wa taalaahi, xiin mu taw foo ko mës a gis, xiinul mu taw, seddaay mu sedd, tàngaay mu sedd, xiif mar, xiif lekk, mar naan, loo lekk mu gaaw a rees, foo ko mës a gis ci àddina?
Mais ni ñu koy waxee teraanga gi am Sénégal amul foofu. Foofu boo liggéeyul bopp sa bopp la, doo lekk doo naan.
Ah kay, nga liggéey Yàlla dina yow rek yaay dugg ci négoce, exemple ci kon lu mel ne genre Auchan, dugg lekk ba suur génn te doo fay dara. Fu mu am ci àddina bi?
Duñ la arrêté ne la fayal wala.
Déedéet, xanaa nga génn ko ci mbedd bi, mais tant que yaa ngi lekk, lekkal saw ci kane deeg lef ci lépp, te du amul fenn nga lekk ba suur, tubaaba lay fekk ci mbedd, seddaay bi jot.
Mais loolu ñoom seen biir lañ ko autorisé, nit ñu weex ñi wala.
Ah, nit ñu ñuul ñi, ñun ñoo fa ëpp léegi nit ñu weex ñi. Damay wax ñu ñoo fa ëpp nit ñu weex ñi. Ñun la tubaab di gis nit ci mbedd, nga dajji kër gi nga meuble def lépp, dugal la ci ba seddaay bi jeex, mu génn la ci te kenn du la génne. Fu mu am fii? Nit ñi dèjà da ngay gis sa mbokk fanaan ci mbedd mi, ñu naan bu fay location dugg. Da ngay gis ki nga bokkoon ndey ak baay nga koy luyee kër, ki nga bokkoon ndey ak baay nekk ci mbedd bi di fanaan, yow ak sa jabar nga bàyyi say mbokk nekk ci mbedd bi fu ñu tontaan pour luye. Tubaab day gis ku mu bokkul ak tubaab ak sénégalais bokkuñu dara. Nit ku ñuul nit ku weex bokkuñu dara. Da ngay gis nit ku ñuul nekk ci mbedd, tubaab dajji kër dugal ci nit ku ñuul ki, parce que loolu lañ autorisé. Bu seddaay bi jotee ba yenn sedd yi dal lay autorisé. Soo gisee kër gu fermé wu, dajji ko dugg, kenn du la wax dara. Fu mu am fii? Soo fi dajee kër ba naan kaay ñu woo doomu Roqaya Jóob bi, policiers yi génn, ñu naan dafa dagg na kër jàmbur, doomu Roqaya Jóob bi toj na kër jàmbur gi, li mu dajji maire yi. Déedéet, Europe amul loolu. Ku la wax neexul ne ko tiima. Bu dee xale la ne ko da nga fit see, bu dee mag la warmaal ko ne ko yaay non c'est faux. Bu dee sa morom ne ko da ngay duul, bu dee mineur la ne ko fit see, dama lay wax lu leer a leer. Bu dee ñu dégg la ne ko tii maa bi da ko tii maa.
Mais lan nga jàppee ñoo waral ñuy wax kàddu yooyu noonu ñu ne Sénégal ngir bañ ñu?
Danoo bon. Ku ne Europe neexul ne ko c'est faux. Bu dee xale nga ne ko tii maa, bu dee mag la ne ko meer li nga wax du dëgg de. Bu dee min tey la Europe yàqoogul, tey la gën a neex, tey la gën a neex, parce que Covid bi rey na tubaab yi fa nekk yëpp.
Mais neexaayu Europe ba njëkk ak jamono ji la ñuy wax ne neexu.
Képp kuy nit ku ñuul nangoo liggéey, Yàlla dina la suturaal, loo liggéey am xaalis. Kew café 1 euro foo ko gis yow fii? 1 euro café foo ko gis ci àddina? Plateau ceeb 15 euros te day jar, nit ñi dañ koy jënd, dañ koy lekk, amul ñaan, nit ñi dañ koy jënd, dañ koy lekk. Barke boobu fu mu am? Ku mën a dem Europe laa la wax, boo amee yoon wi, waxuma la nga jaar ci ndox mi nag, soo jaar ci ndox mi ba dee xaru la. Waxuma nga jaar ci ndox mi de, damay wax lu leer, waxuma nga jaar ci ndox mi. Boo dee amoo moyen, toogal xaar Yàlla ñëw ba Yàlla indi la.
Jàngat bi nga ci am.
Toog jàngat ma ci am kon man ni
Sénégal fii ne dëkk jullit la. Ñu ngi julli, ñu ngi woor, ñu ne ñu ngi defante lu baax. Fee nga xamante ne du ñu ay jullit, mais solidarité bi am seen diggante ak yërmande bi.
déggoo, kaay ma xamal la ñaar.
Nu mu lay def yow miy dem gis loolu?
Nekk naa fa ba génn, gisuma nit ku gaañu. Barki salaatul fatiha, billaahi wallaahi wa taalaahi. Te man nga armée yi 5 mètres la woon, soriwul. Mag armée yi Yoff ñoo dend.
Waaw.
Chaque instant ñu dem robbi, chaque instant ñu dem robbi, chaque instant ñu dem robbi. Des fois nga toog nit ñu tàggee nit. Man ba ma nekkee Europe ba tey gisuma ku tàggee doomu aadama. Man fii damay taxaw sax ñu ne waaw, Roqaya Jóob gaañu na tey, mbokkam di Xadi Jóob, Xaadi Jóob, Ousmane Jóob, tey ñi ngi koy robi incha Allah. Loolu pour lan la? Nekk naa Europe ba génn Europe, gisuma nit ku génn àddina. Te ñun ñu ngi julli. Yow xoolal li gën a rëy ñu ngi koy def ci àddina. Ñu ngi joxe murum koor, ñun ñu ngi joxe azaka, ñu ngi joxe can, ñu ngi sang farata, ñu ngi julli waxtu juróom, rawuñu dara duñ raw, ñu ngi saraxe. Bu dëj amee ñu baax def suñu nàkk, ku ne da nga ko jox aada li l'islam santaan yëpp ñu ngi koy def. Te ñun ñooy ëpp li ñuy dee. Lan la problème bi?
Lan mooy problème bi?
Fan la? Du ci Yàlla. Yàlla dafa neutre, seetaan nit ak nit. Yàllaa ngi seetaan jaam ak jaam. Nit ñaa ngi rey nit, nit ñaa ngi rey nitam ak nit. Des fois Yàlla neutre, te Yàlla des fois ñu dañuy seetaan ñun ñi, ñun ñooy reyante suñu biir ba mu jeex. Barke alxuraanu karim, ñun ñooy reyante suñu biir ba mu jeex. Ñooy gis doomu jàmbur bu Yàlla may sutura, ñu sànni ko korte ba mu génn àddina. Ñu naan du Yàlla moo ko sol feer bi. Yàlla mënut a sànni korte kenn. Yàlla tal na leen lu du sànni korte. Yàllaa ngi xaar bi si penc. Ñun lu ne ñuy mën a atte ñun. Barke alxuraanu karim, tubaab amul sànni korte, amul sànni xanaa pistolet. Des fois ñu merante reyante pistolet, jeex na. Waaye ñun dañuy sànnante korte, te korte dalay topp ba say doom. Ñun ñu ngi def lépp lislaam de santaan, lépp ñu ngi def. Te tubaab yéen dàq mooy ñun dàq def lu bon, ñun dàq tuur man diw aller retour. Ñoom chaque ba barke chaque instant seen man diw yaa ngi tuuru, te ñu ngi gudd fan ba tey. Ñun ay tuuti la ñuy tuur ak affaire, te ñun ñooy gën a gaaw a dee. Kon lan la?
Nañ xool suñu xol yi de, nañ xool suñu xol yi de, nañ xool iñaante bi.
Soxorante beeg iñaanante bi may gis seen nit ñi yaa ngi gis foofu.
Ku barke Seydina soxor soxor rek mën tawee su nga ni dëkku jàmm nga naan dafa metti, mën tawee su dëkku jàmm nga naan mais neexul, toj na, te bu tojee yaa ngi dem, yaa ngi ñëwaat. Koo leen mën a yóbbu, yóbbu leen ko. Koo leen mën a dimbali, dimbali leen ko. Da ngeen bàyyi ba mu génn àddina ñu naan non, suñ ko yëgoon yóbbu ko, te génn àddina c'est trop tard, day jëm ngeen jël ci ay naga ki ay gileem ak du di ko rey. Koo leen mën a dimbali seen alal, dimbali leen ko, ngeen yóbbu ko Europe. Yàqul, tojul. Te nag ma conseil sama morom yi, ku xool ci man, billaahi boo xaaree Yàlla yóbbu la Europe.
Dëgg la.
Ku xool ci man rek, man boo xoolee man sama famille, sama maamaati maam yeeg maam yi, kenn mu see dugg avion. Barke Seydina Muhammad, avion dana romb. Ku xool li may def, ma dëkk sama loxo ak fu ma mënta nekk ci àddina, daa moon ñaanal kenn. Li ma doon ñaanal mooy yal na ma Yàlla yóbbu ma yëg ci avion bi. Loolu laa doon ñaan sama àddina, billaahi wallaahi wa taalaahi. Ku xool ci man doylu, xaar Yàlla, respecté say waajur, jox cër say waajur, dal. Ku xaar ci man, ku xool ci man, Yàlla dina la suturaat ba may la li nga bëgg, dina la ko may. Man maa gënoon a ñàkk kaay ñu ñàkk. Man xalaatu moon ca àddina dinaa dugg avion bay dugg vélo. Billaahi wallaahi wa taalaahi. Complexe Italie, Europe laa amoon. Képp ku jógee Europe da ngay mel ne man da ngaa jógee màkk ci man, dama lay tarbiyu ba nga ñibbi, ma dem ñibbaan. Ñi ma dëkkal xam na leen te maa bëgg Europe sama xol. Yàlla suturaal na ma ci nag, parce que Yàlla maa ngi ciy dem, macha Allah. Sama dem bi nag du sëriñ, ndax la du sëriñ de.
Am sëriñ bi la ñaanaloon moom yaa ngi koy dégg keroog sa sortie bi woowu la.
Gaañu na, gaañu na, gaañu na, gaañu na.
Kenn moo gaañu?
Moom gaañu na 2015, dafa yàgg ci sëriñ, gaañu na. Moom tas ki tas bu tas sama yaakaar taxaw daal bi safara.
Loo koy ñaanal Yàlla?
Kooku koy man bu mu dem àjjana moom ni mu tasee sama yaakaar lakkee bu mu kooku koy man bu mu gëmuma dem àjjana ni mu tasee sama yaakaar. Laa ne ma demal jëli visa bi ñëwaat. Li ma wax demal nga dem wax mu ne ma fet c'est merde. Sëriñ bi wax merde, ma naan xam nga temps yu njëkk yi amuloon merde, ay dama lay tay ci gat moo amoon. Demal bala maa tay sa bala ma laa tay ci gat. Ma dem jëli sama passeport, maa ngi ko jëlee jëppal, woo ko téléphone kar bàyyi sama yaay. Li may wax nag, damay wax ñi am yaay te di ko sàgganee, ñi am yaay di ko nëbb seeni mbir, ñi am yaay te joxuñu cër seeni yaay. Kër yaay ci gaaw, oto yaay ci gaaw, avion yaay ci gaaw, tedd yaay ci gaaw, feebar wér yaay ci gaaw. Li koy gaawal mooy wormaal sa yaay, jox sa yaay cër, jox ko limu moom.
Jox ko lim moom.
Bu la sa yaay laajee nga ne ko aw ma, sa gel laaj la nga jox ko, sa jabar laaj la nga jox ko, bàyyi sa yaay. Te yaay moo indi jabar, yaay moo indi doom. Yow sa jabar sa jabar, yaag sa yaay sa yaay la. Des fois ñit seen yaay dëkk fu ñaaw, nga dëkk fu rafet, bàyyi sa yaay muy xandaalu di wëndaalu di windeelu. Ñu way la nga yëkkati 500 000 may waykat bi. Sa yaay bàyyi sa yaay mu lay woo, doo xaar sa yaay mu woo la bala ngaa mayee, joxal sa yaay ba xelam dal, loo maye baax na. Ma xamal ñi sàggane seeni yaay, du ñu wut lu baax ba Yàlla may leen ko, lu ñu am lu baax ba Yàlla may leen ko. Bëgguma ngay wormaal yaay ja wala papaay jàmbur bàyyi sa yaay. Sëriñ am na, ñi ñaan am na, ñi wasila am na, ñi ñaanaate am na. Waxuma kenn bàyyi sëriñ, mais man am naa droit ne awma sëriñ, sama yaay mooy sama sëriñ.
Ku ne am nga ci sañ-sañ, ku ne am nga ci droit.
Duma wax kenn wala ma lay xëcc naa la demal si kii ama ci, mais ku ci bëgg am sutura àddina ak àllaaxira, toppatul sa yaay. Li gën a neex nga tarbi sa yaay ba sa yaay génn àddina, nga dem ci armée yi, loo ko ñaan Yàlla dala koy may, parce que yaa ko tarbi, yaa denc sa yaay. Des fois nit gaañoo te gisul yaayam ba tey. Des fois nit nekk Sénégal, yaayam ñu denc ko Touba, dina màggal ba màggal lay ziar yaay, te bu koy ziar dañoo ne ko yaay yal na Yàlla xaar àjjana, dem sa yoon. Dem nag kii dem koo xam ne billaahi wallaahi boo bokkoo leen dara, sa sëriñ la taxaw di togg ci añ yi, yàq manda yi, te sa yaay mosoo koo yàqal, mosoo koo fóotal, mosoo koo jàppal cin. Te yombal xiyaam kenn du ramu kenn, loolu sunu borom mooy xool li ko neex bu def. Tey digal ak yaay ak doom nan lañu war a nan lay nekkee Sénégal. Góoma kenn ramu kenn, Yàlla mooy xool sa yaay, xool ni nga dëkkee ak sa yaay, xool ni nga mel ak sa yaay, mu ramu la ci yërmande sa yaay ak doom. Ween nga nekk liir, nga xam ne ween ku nekk macc macc nga ween wu ne mosoo ki soow génn.
Parce que Yàlla daf ñoo dimbali ci ñaar, àdduna ak àllaaxira.
Dégguma la Yàlla muy sa moo tax nit ñi xamuñ ko, nekkul ci tànku sëriñ kenn, mooy sa tànku yaay.
Ne la àjjana sax mi ngi sa suufu tànku yaay. Déedéet. Sëriñ day toog fi jël engagement ne la maa la yaa assuré fii, assuré la fële.
Ak ma suul sama ndey xamul lu muy fekk fële, parce que moo xamul la lay fekk. Sëriñ ba boo dee ñu gas la suul la, sang la juróom-ñaari mbalaan.
Waaw.
Yow sëriñ yow mii nekk taale, boo dee da lay gas suul, sang la juróom-ñaari mbalaan. Bu doon sëriñ day dee mu naaw, kooku mun a war na laa mun na laa ramb, war na laa mun a ramb suba.
Daa am.
Waaye yéenay gas menn pax, 7 mètre percal moo lay sàng.
Yow mii tamit, yow mi nekk taalibeem, 5 mètre mbelkat moo leen sàng.
Waaw.
Ngeen suul la, xeer yi dal sa kaw.
Waaw.
Puso yi, saw ba puubu kii dugg sa suuf si.
Lépp kay.
Lu ne mun gunóor yeeg kutt yeeg matt yi, lu ne boo demee ak loo am ñaan dina malaaka bi dina ñëw, hee Jibril ak Mutaxi fëgg la, hee ma haza.
Gunóor yeeg.
Boo nekkee sëriñ bu bëggoon àddina nan ko man baara mun laa doon dem wala fokk wala mu ne la hee kuy sa borom. Amul kenn ku du laaj sa borom, kenn du gën gi mbindeef rek la sunu borom may loolu, muy Seydunaa Muhammad, muy leeram la ni séddale jaam ñi, mooy yonent bi.
Est-ce que xam nga benn affaire, Pawlish? Léeg-léeg nga am noo communiquer, parce que keroog dama toog ak benn mag mu ne nit ñi delloo sa xel. Léeg-léeg sëriñ dig la àjjana, loo liggéey jox ko, boo amee doom tuddee ko, Yàlla nattu la nga dugg police bi mënu la faa génne.
Dégg ñoom sëriñ si lañ gën a jàpp police déjà, ñoom mënuñoo génn police déjà, ñoom lañ gën a mën a jàpp police. Ñoom la man yaay rek moo man yaay moo la, mais yow bu sa bopp méttee sa yaay jox la ndox te defu ci dara, boo koy naan di tane parce que sa xol la ko tëlee.
Dëgg la.
Mais yaay jàmm wala papa jàmm jox la ndox xaax ndiku te li ma ci gën a neex tifli dama ñën si la ne xaax tëf nga naan tifli googu, loolu indi hépatite B, indi fibrome, lu bari tifli dus. Am na ñoo xam ne suñu borom mayoo leen xam-xam, mayoo leen dara, jël doomu jàmbur yi noot leen seen bopp, ñu bàyyi seen yaay, duñ jox seen yaay dërëm, duñ xool seen yaay. Bu seen yaay feebaree sax allo yaay yaa ngi tane, bu sa sëriñ feebaree nga jugee sa dëkk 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 dem tarbi ko, bu lekkee nga naan lekkit bi, bu raxasoo nga naan lekkit bi, te sa xanaa xamoo say raxasoo nga naan raxasit boobu gàllaaj unta weesu loolu ci àddina. Tul feebaru biir doo ko am, feebaru bopp doo ko am, sa yaay raxasu añ ba suur raxasu nga naan raxasun boobu sangoo ko. Amul nit bu lay jëf lu bon ci àdduna te amu ko. Yaay la xolam laab ci ab doom, yaay mooy feebar. Yow mi ku nekk xale bu ndaw sa bakkan fatt ñandaxet, yaay génn gémminam muucu ñandaxet bi nga wàccu ci kawam mu muñ.
Wallaay dëgg la.
Sa yaay ngay feebar sida mu nekk ak yow, feebar boo xam ne day wàlle, sa yaay ànd ak yow. Képp ku ci ñàkk sa yaay te tarbiyu ko ba mu génn àddina, di doogoo bëgg visa ba am ko ci àddina, kër doo ko am, boo amee oto day tàkk, loo am ci àdduna day tàkk. Tarbiyu leen seen yaay parce que yaay mooy gàllaaju doom. Des fois nit a ngi topp sëriñ, topp ci sëriñ fàtte sa yaay.
Boo
Bu dara amee nga jëndal ko ay nagi nag, sa yaay bu amee tudd sax nga jëndal ko xar mu ndaw, jëndal sëriñ ay nagi nag, doo ci am Yàlla, doo ci am yeneen pour ko nga ci am ak ki defal ne ni sëriñ bi te xoolal sëriñ si pour nga xam ne ñu am xaalis lañu gën a favoriser ku ñàkk, nga xam ne sëriñ amatul.
Yow boo joxe 1000 francs ndongo li ngay
Soo joxee 1000 francs nii la leen kuy joxe million da ngay gis ñu jug akola la toog nga taxa sa wet, sa dàll moom ngay sol, say verre moom ngay takk, doo takk njalabaan, doo takk njël, doo takk dara, doo kolu, ay jaaro ngay def te ci kaw ngay toog.
boo yegsee yaa sëñ waay waay.
Ku ñàkk ki day takk njalabaan, def ay kur, sol ay kawas, yore lu ne nga yor ko caat na. Boo ñëwee naan la may leen ñu waxtaan, maay liggéey waañ bi kese te 1000 francs la jox.
Day woo ci liggéey waañ beeg.
Ku am mosoo gis ku am di liggéey waañ, mosoo ko am ci àdduna. Bu doon sëriñ am na ñëpp lay tollal, nga am ak ku ñàkk ak waaye de ñàkk nañ góor gu baax ki mu Sëriñ Saliou yëpp la yabale woon.
Dëgg la.
Di nuyu sunu wasila bi fi toog mu sëriñ Mountakha, yal na ko Yàlla may fan nu gudd. Di nuyu ñaseen yeeg laayeen yeeg murid yeeg xaadir yi, maa ngi nuyu kilifa diine yi ci am, maa leen di nuyu di leen wormaal, dañ gën a jox seen wàccuwaay. Mais ma xamal la ñaar, tarbiyu leen seen yaay yi, ñoom dañoo tarbiyu ba am lu ñu am ci àddina, seen waajur lañ tarbiyu. Tarbiyu leen seen yaay yi, tarbiyu leen yaay mooy joxe lépp ci àddina, yaay mooy galaaju doom. Kenn mënta rambu kenn loolu suñu borom ak sa suufu tànk yaay mooy sa àjjana. Ni ween mel, mbër macc na ween ba tut, gaynde macc ween ba tut, segg matt macc ween ba tut. Ni mu toll liir ni mu toll ak liir ni mu ndawee, sa premier nàmp mooy weew mi meew mi gën a meew mi njëkk a génn sa meewu yaay, yow yaa koy nàmp, meew na cas nga xam ne kon yaay ak doom am na. Des fois gis borom gémmiñ gu yaatu nekk mag jàpp ci ween wi macc ko dara du génn, xale bu tuuti macc Seex sa weenu yaay, ween wi na meew mi na car meew moom ngeen xam ne kon yaay ak doom am nañ complice boo xam ne suñu borom moo leen ko jagleel. Nañ toppatoo seen yaay yi, wormaal seen yaay yi.
Nañu toppatoo yaay.
Sëñ bi damaa dem ci moom ne ko sëñ bi
Mais sëñ bi tamit li mu la def métti na la de Pawlish 2015 ba tey.
moom mi ngi safara, kooku moom mi ngi safara moom, kooku moom mi ngi safara fi daw si.
Xanaa sax ba nga yëgee ni gaañu na sa yaram mu daw nga ñaanal.
Xol bi ni mu seddee keroog, barki Alxuraan sama xol mu sa seddee noonu sama àdduna. Li ma def dafa metti.
Yan
60 000 la ma Wally jox. Dama nga jënd quittance dem bureau passeport, ma dem jënd quittance dem bureau passeport.
defal sa passeport.
Ñu war a dem Zénith Matar Diop bi tëggoon Wally.
Ñëpp dem. Ma dem ni ko sëñ bi, mu ne ma waaw, ma ne ko maa ngi lay ziar, mu ne maa lay dolli ziar, ma ne ko ah man kat sama passeport génn na. Mu loo ci bëgg? Ma ne ko damaa bëgg ñu tamponeel ma. Mu ne ma anam, ma ne ko mi ngi nii. Mu jël ko def nii. Ñaan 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 ne ma am. May wax mu ne ma jugal. Ma demal jëli visa bi nga dem fekkaat ma fii léegi nii balaa tisbaar jot. Ma foog ne sëñ bi mu ne ma demal nga dem jëli ko gaaw ñu fekkaat ma fii gaaw. May wax mu ne ma boo ci waxee ne daa la tey ci gat, mu ngi xam ne luy tey ci gat, naa la tey ci gat, demal nga dem jëli ko ñëwaat. Dema may wax mu ne ma fet see musuma gis sëñ wax ma wax mu ne ma merde génn taalibe yi tàccu. Mu ma demal nga dem jëli ko ñëwaat. Li sama mayoon bu demee ci man demal nga dem jëli sa visa fekkaat ma fii léegi.
Mais bi nga demee nga ñëw mayuñu la dajji bi nu mu demee?
Kaay ma wax la rek ni neex. Ma ñëw war a déposer 15 heures. Mu tombeek àjjuma ma julli waxtu yëpp jël sama yére ma ànd ak Serigne Sam, Serigne Sam jël sama yére yëpp may ko ko.
Sam sama xarit. Sam.
Zénith bi nekk samedi ma déposé jeudi mu war a génn vendredi, ci vendredi la war a dem France. Ma wax hélas lu doy wala hélas lu yéeme.
Oh, guddi googu jooy nga.
No xaaral rek sëñ bi ne boo demee ba ci bunt bi saraxel luy tàkk,
Saraxel.
luy tàkk.
Nga jëndi sondel.
Déedéet man ma ëppal mi gis mais paa bi jaay gaz ma jënd gaz bu mag taal ko ne ko jox ko paa bi ne ma ne ko jëral Yàlla jox la. Li ma amoon yëpp ma jox ko paa bi sara waaye luy tàkk kay gaz moo ci gën a gaaw luy tàkk.
Gaz nga sarax. Sondel sax xanaa sax xoori.
Déedéet sonne mën na fay léegi mais luy tàkk saraxel ma jënd gaz. Li may wax mollo gi taxaw barke alxu ak mol ba billaahi wallaahi wa taalaahi damay génn ci armée rek dajeeg paa bi jaay gaz ba mollo mi ngi sepp ko toog. Ma ne ko paa bi gaz ñaar la jar, mu ne ma xott bi, ma ne ko am na gaz, mu ne ma mu jaay ma ko, ma taal ko ne ko jëlal Yàlla jox la jox xaaj bi jël tak ci dem. Ma woo sëñ bi, sëñ bi ne boo waatee dinaa la téegal, dinaa la téegal li ma may woon demal waaye ma wax mu ne ma dinaa la tey ci kat demal. Loolu ku la wax loolu da nga naan am nga visa waaye yow.
Dëgg la de, dëgg la de, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw ku la wax loolu El Hadj kii la Mame Ali ku la wax loolu dooni amoo ku dooni amoo visa ak loo mën dëgg ak loo mën a nekk ceddo da am naa visa. Ma wax mu waat ne ma billaahi wallaahi li sama ma maye woon. Ma doon kooku man góob ma dem àjjana. Kooku dee na mais góob ma dem àjjana de. Man góob ma aw ma yaakaar sax ma dem àjjana moom. Yaakaar gi man yaakaar Europe moo tax neexatuma ni mu tas sama yaakaar. Go jour boobu kii ma sama visa génnoon àdduna tukki.
Moom mos na génn moom sëriñ bi.
Ma dèjà ma amul visa moom dèjà man loolu man amul visa moom mosuma ko gis mu avion. Xanaa ay Mali ay Burkina Faso.
Macha Allah.
Man de ba buntu ambassade woo ko ne ko waaw sëñ bi mu ne ma génn nga, ma ne ko maa ngi waaye déposé, mu ne ma allo Ablaye la waaye Ablaye maintenant mu ne boo wootee dinaa téegal sa xoon, demal nga dem jëli say visa fi ma instant ma wootee dinaa téegal dinaa ñaf sa xoon ah ok ma wax mu ne ma fet see merde ma dem jëli visa ma xam ku la wax loolu da nga naan am naa visa waaye ma dem déposé laa ilaaha illallah ma dem déposé visa bi 15 heures 5 heures pile mon visa d'urgence ñu envoyé message ne ma les passeports reçus non refus reçu passeport bi génn ma dem jëli ko.
Oh. Refusé.
Salimata mu ne ma sa passeport génn ma départ fii ndeysaan dem bu muy nekk bu ville bi ma dem ville man njool sikkim ak Mortala Sandaga. Moo tax nit loo xar Yàlla da lay suturaal. Mortala mel na Mortala ñu révisé ko ñu révisé ko mu woo Waly njool sikkim ñu révisé ko mu woo Papa Thione.
Ndeysaan.
Man maa ngi xaar sama révisé man. Mani mayu ñu Mortala ndeysaan mayu ñu njool.
Njool sikkim nga toog di xaar.
Ma toog ma ñëw ne ma ko ma leen ñaawal ne kon mayu ñu leen reetaan ndeysaan nakatu yoo man mi la dul may xaw ma ci woon dara man foog naa ne damay am non li ma sëñ bi ku mu wax loolu boo amul sant ngay jaay sa kër. Ma ñëw ñu jox ma enveloppe bi naka dama kër yi ma déposé woon kër yi doon ma joxoon enveloppe bi diis gan ma foog ne visa day diis naka ne li ma joxoon lépp billaahi lan ma joxaat ci kayit yi bindal ma ci non validé. Ma woo waale sama visa génn waale xol bi toj kontaan ne ma maa ngi lay jox bii nga ànd ak Bouba Diop ngeen départ ngeen ñëw demal ci ma ko taxal la bii ngeen départ ci guddi gi ngeen ñëw parce que soirée bi samedi la. Ma woo sëñ bi, sëñ bi ne ma man ko génn ma waxatuma waxi génn laa la wax kañ ngay départ. Ok sëñ Tuubaa Mbàkke
Changé avis.
ma ne ko dama ne ko génn man dama foog ne visa bi génn na yow Ma ne ko sëñ bi ah génn, mu ma waxatuma wax génn kay ngay départ laa bëgg a xam nga ñëw ma defal ay ñaan loo dem wutu ko fa. Ma gëm ko laa gëm ko jënd ko sijaada kurus, xanaa looloo ko rey. Li ma ko jëndal loolu yëpp ko rey. Sijaada kurus xeeru jullikaay ndoxu zam-zam def la ko cadeau dem ba sama kër waaye dama indi sa passeport ma xool. Waaye di génne waaye di teppi enveloppe bi gisaat kayit yi ma joxoon kayit yi nekkaat nii ñu bind ci non non validé. Sama rongo yu toq. Barke waaye ne ma la ma jooy waaye xool xaar naa ma jooy nag. Ma woo sëñ bi, sëñ bi ne ma allo foo toll yow laay xaar. Ma ne ko allo sëñ bi, man ko damaa bëgg nga déglu ma wax ak ñaari baat. Copain sax laa ko wax, wax ma ko sëñ bi copain. Moo ne copain xelam ñaaw na, ma ne copain na nga def. Mu ne ko la, ma ne ko man la Ablaye. Ma ne ko loo wax ni, ma ne ko copain na nga def, copain yaa ngi am jàmm. Xam nga sëñ bi laa wax sëñ bi, ma ne ko copain na nga def. Waaw ma ne ko copain, mu ne ko la, ma ne ko man la Ablaye. Yaa ma dellu copain. Mu ne ma ne ko boo wootee dinaa téegal, ma ne ko naa la noq yu la nit ma dafa tiit keroog. Mu wax ma ne ko xam lu wax ak yow, xam loo mujjee wax ak yow loolu mujjee.
Sëriñ boobu de ak gi wala amee rek bu dee gaañu na yal na ko Yàlla yërëm te xaaree ko àjjana.
May déposé soirée Viviane bi moo doon nëbb sa yaay baaxul.
Nëbb sa yaay baaxul.
Baaxul. Ma woo sama yaay Aïda Mbaye ne ko Aïda Mbaye damay déposé visa, xam lu ma wax demal demal jëli ko ñëwaat. Ma dem déposé 4 heures ci ngoon ñu woo ma suba ne ma visa sa visa yi nii. Barke alxuraanu karim.
Macha Allah.
Moo tax ku ci am sa yaay na nga ko fonk.
Ku ci am sa yaay na nga ko fonk ci kàddu yi am solo yooyu ñu ciy kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi di ñaanalaat bu baax suñu yaay yi, Yàlla na leen Yàlla may gudd fan fi sa yaajur jóge ñu koy ñaanal yal na Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana. Di nuyu bu baax a baax a baax ki nga xamante ne nag moo di Serigne Fallou Baye Fallou yi, daa ngi koy ziar bu baax a baax a baax borom Paris.
Kooku moom bu ko ziarul rek jàppale ziaroo kenn ci àdduna. Seede Yàlla. Bàyyi fàllu yi.
Ko bëgg sëñ Fallou nag tudd Fallou lu am tuddee Fallou.
Loo am tuddee xaram yi fàll la ko tuddee.
Nga ni?
Xaram yëpp fàll la ko tuddee.
Jabar ji nu mu koy woowee?
Faatu Fàllu.
Ay yow ki moo bëgg sëñ Fallou.
Faatu Fàllu doom yi mu tuddee leen sëñ Fàllu. Jabar ji moo tuddee doom ji Faatu, moo tuddee moom boppam Faatu Fàllu.
Ndeysaan.
Doom yi tudd doom yi góor yu jigéen mu tuddee leen Fàllu. Li muy sol amul lenn lu tuddul Fàllu. Fi mu dëkk Fàllu la ci desee ne Sëriñ Fàllu. Moo tax képp ku ko bëgg na nga ko seetaan ak Sëriñ Fàllu, parce que Sëriñ Fàllu ko yor loxoom, yor ko góosam, yor ko ginnaawam. Am jabar ju baax, am jabar ju yaru, jabar ju dal, xees, nekk Paris, doxul, wëndaalewul, taxawaalul, liggéey wàcc ak i njabootam. Moo tax nan ñaanal Sëriñ Fàllu, nan ko bàyyi Yàlla, nan ko Yàlla suturaal. Ku baax la, ku gore la, ku xam àddina la, ku yaru la, ku dal la, ku oyof la. Ni mu toll ni ñoo tolloo taxawaay, taytuwaay leen yor, gàttuñu njaaluñu, gàttuñu njooluñu, taytuwaay leen yor. Waaye suñu taytuwaay bi ñu ngi ciy def lépp, ñu ngi ciy faj aajo yi, ñu ngi ciy def yoo xam ne sax su ma ko waxoon àdduna tukki. Képp kuy def don wala képp kuy def nit social, boo demee ci Fàllu arrière, bàyyi Fàllu yi di nuyu sa jabar. Ku baax la, ku réglé la, ku dal la. Fatou, yal na la Yàlla sutura, yal na la Yàlla sutura. Di nuyu sama xarit nag boo xam ne moo tax ma xam Fàllu, muy Cheikh Jordan.
Cheikh Jordan.
Jordan, waa Jordan ñoo ma yóbbante ci moom. Moom jaayoo leen lu du Jordan, dàll Jordan, yére Jordan, capuchon Jordan, caleçon Jordan, kuddu Jordan, lekk Jordan. Moo tax ñu tuddee ko Cheikh Jordan, di jaale jabaram bi yaayam génn àddina. Sa ñàkkoo yaay ñàkk papa, parce que Cheikh Jordan mooy sa yaay, mooy sa papa. Takk nañ la fi la war a takkee, nga sëy fi nga war a sëyee. Yal na la Yàlla boole Cheikh Jordan, Yàlla dafa lay sutura. Di nuyu nag képp kuy nekk ci Khady Fall tey jënd ceeb, kaldu, suppu kanja, lacciri, woggu, laax, njóor ni lépp, ma ngi leen di nuyu. Di nuyu Khady Fall suñu yaay ju baax, yal na la Yàlla sutura. Wasalaam. Mooy heure ma ñëwee da may jaay nag, waaye jarul woon sama lay tàgg, mais damay def lu baax rek.
Maman Khady.
Waaw.
Waaw, di ko ñaanal bu baax. Waaye Pawlish, dafa am benn vidéo boo xamante ne dañ ko gis récemment muy génn ci suñu papa Ousmane Seck, ginnaaw waxtaan bi nga xamante ne seqoon na ko suñu ay naataango waa seen buzz. Ci noonu am kàddu goo xamante ne dañu ko dégg ci moom, mu ni xamal askan wi xew boobu di mariage yu Aïcha Seck, ñoom ñuy ay baayu Aïcha yëguñu ko. Loolu naka nga ko déggee ak lan nga ciy wax, Pawlish?
Papa Ousmane, xam nga njuuma noo sant ñu ne la wele. Ousmane Seck nan la sant? Ay wax ci kaw ma dégg, waaye pour que yaa ni ma ko laajee ak ni ma la tontoo moo gën a yomb. Ousmane Seck nan la sant? Mandiaye Seck nan la sant? Bintu nan la sant? Mame Bali nan la sant? Kéba nan la sant? Ousmane Seck nan la sant? Yaay Mbay Si nan la sant?
Waaye nu mu sant?
Sekk nag.
Aysa nan la sant? Bintu nan la sant? Maa bëgg yow mi ma laaj di nga ma dellu.
Waaw, ñoom ñëpp Sekk lañ sant.
Waaw, déedéet, amul Sekk de.
Sekk, Sekk, Sekk.
La moo tax woo famille Seck nga laaj leen lu tax ñëwut. Man santuma Seck, Mbay laa sant, damaa bëgg nga déglu ma.
Yow la ñu gis ngay dem ci famille Seck, moo tax ñu ñeme laa laaj.
Ba affaire famille nag dama ciy neutre. Ku nekk na nga sant, na nga lijjanti sa bopp. Dama lay wax ñaari baat, ñaari baat la lay xal, ñaari baat lay laaj. Boo santuma Seck, fanaanuma si famille Seck, lekk ma ci famille Seck, ñoom Sekkee ni ñoo jote seeni jote, na waa Sekkee ni juboo, xool nu ñu ko juboo. Man sant ma Seck. Nit day wax ci famille jàmbur loo xam ak loo xamul. Ñoom si Ousmane Seck, Seck la sant, Mandiaye sant Seck, Mame Bali sant Seck, Parce que Kéba sant Seck, Ousmane Seck sant Seck, Waly sant Seck, Bintu Rasul sant Seck. Man ma sant Mbay di la ci dugal. Kon lu ma ci dugg, lu ma ci dal, maa saytaane te damaa weex dugg. Ku ci dugg tamit sama yoon nekku ci.
Mais dañoo gis tamit sa xarit aussi génn si di ci wax muy Adamo, te yow it gis nañ ni kër googu sa kër la, moo tax ñu am sañ-sañ laaj la ci kàddu yooyu nga dégg. Naka nga ko déggee?
Kër googu sama kër, way laa seq ak ñoom, ñu way ma. Ma xa nekk xarit ak Waly. Musuma dugal ci vie privée famille, musuma wax ci famille, seeni famille. Takk bi man yëguma ko parce que santuma Seck, du dëgg. Yaa ngi comprendre? Famille Seck nañu lijjanti seeni problème. Man santuma Seck, Waly mooy sama xarit, Waly mooy sama lépp, mooy sama xarit, mooy sama lépp, du dëgg. Awma ci problème mu famille jàmm, dugg ma ci famille jàmm. Boo ci duggee ba ndogal dal la ci subaay ñooy juboo, nga manqué, nga am kersa. Duggoon naa ci, dootuma ci duggaat. Képp ku sant Seck wala nga sant Fall wala nga sant Diop, boo amee famille Fall na nga ko sant, famille Diop na nga ko kii. Sant ma Seck, sant ma Seck, laaj ko Sekkee ni ba nga dem Ousmane Seck, laaj ko moo gën a yomb, wala Mame Bali wala Mandiaye Seck wala Bintu wala Aïcha, nga laaj leen lu tax ma Penda ñëwul wala Kéba ñëwul wala kenn kenn ñëwul. Bokkoo famille, képp ku ma ci dugal nag yow la, ñoruma. Un point un tiré, bu ma laaj loolu waaw.
Mais naka nga ci déggee ay kàddu Adamo tamit, position bi mu ci jël ak kàddu yi mu ci wax?
Dama la jox numéro Adama nga woo ko 00 35 45 66 35, nga woo ko nooy xamee famille Seck.
Déedéet.
Yaa ma gën a am numéro Adama, woo ko laaj ko loo ci jegee.
Adamo aw ma numéro moom.
Am nga lépp, chaque jour ngeen def live face to face.
Kan yoruma numéro.
Waaw, comme man boo ngeen jox numéro, laaj ko Adama, xam naa seet Seck la sant, laaj ko ko.
Waaw. Ci point boobu Ali, ginnaaw noonu la ci taxawee tamit dañu ko koy nangul rek, ah bugg cee sori.
Xamal si.
Dañ ko ci nangul, waaye am na leneen loo waxoon ci combat Modou Lo ak ki nga xamante ne Pawlish moo di Siteu. Nga wax ko ne képp koo xamante ne tey yaa ngi supporté Siteu, faraloo ko, Balla Gaye nga faral. Ba ñu bëri sax dégg ni Balla Gaye ak waa këram dañuy sotal Siteu ngir mu daan Modou Lo. Démb nag mu dugg ci plateau Lage Bécaye, ñu leen di nuyu bu baax a baax a baax waa pencum làmb, yëkkati fa ay kàddu waaye di teggi tuuma ci wax yooyu nga xamante ne ñu ngi ko koy tegal ne dafay sot Modou Lo. Setal na deram mais amul lenn lu ko Modou Lo def lu bon wala lu ñaaw ba mu yéene ko safaan.
Da nga dégg ma, déggoo ma ni Balla Gaye day sot Modou Lo, dama ni làmb ji kenn faralul Modou Lo. Effectivement
Non, waxul yow, mais dafa am ñiy waxee wax boobu.
te effectivement làmb ji kenn faralul Modou Lo, du kenn. Modou Lo ma ni supporter am yee ko faral ak Papis ak ay waajuram. Modou Lo na vigilant, nga xam man Siteu laa bëgg mu daan parce que Siteu laa faral.
Lu tax nga faral Siteu yow ak ni nga mel ak Modou, sa kër a ngi nii bu baax, parking Modou ngi nii.
Dafa daan waa Pikine yëpp, te ku daan waa Pikine du ma la bëgg.
Ah.
Siteu na toog dëggal ay tànk, wàññi ay feccam, wàññi bëgg-bëggam, concentré ci làmb ji. Ki muy bëreel saay-saay la, ki muy bëreel boosam boobu mu entraîné du entraîné. Modou Lo ko sol ngelaw ba mën a jàpp ci boos bi, loolu ngelaw la ko sol noonu ba ngelaw la ko sol ba Siteu day sëgg fa fi mu am boos fa lay jàpp loxoom. Dama lay wax ñaari baat. Am na saay-saay goo xam ne billaahi wallaahi wa taalaahi Modou Lo soxor na soxor goo xam ne bu Siteu xamoon Modou Lo ak Modou Lo li mu capable, Modou Lo nee na fii lay dóor. Am na saar bu mu génnee ci la may tabati yadda abi lahabi wa tawa ma ana anu ma wa ma kasaba sa isla nana zaata lahabi. Mu ne na Pawlish taar boobu la koy dóor wala ak tabati yadda. Billaahi wallaahi wa taalaahi Siteu na def na attention, kenn faral, ñëpp a ko faral. Faraluñu ko au fond, bëgguñu ko au fond, ñëpp Balla Gaye lañ faral, bëgg Modou ba Siteu daan Balla Gaye, Siteu daan
Modou Lo.
Modou Lo ban jox ko Balla Gaye ak kii Balla Gaye ak Siteu lu ne dañ ko teg pour Balla Gaye daan Siteu mu am ñaari croix. Ñëpp reporter yi Siteu lañ faral, arbitre tuuti Siteu lañ faral, ñi nekk ci axlu làmb Siteu lañ faral, ñi nekk CNG Siteu lañu faral. Képp ko bëgg faral Modou kenn faral ko.
Mais gëm nga ni Siteu mën na daan Modou?
Xanaa mu jox ko garabu nelaw, mu jox ko garabu nelaw.
Kër gëmoo ni Siteu mën na daan Modou? Parce que ñi analyser ci làmb bi bëri na, nee nañ bu dee xeex Modou mën, bu dee bëre Modou mën, Siteu amul chance ci làmb ji.
Man bu ma sañoon mooy daan parce que dama ko bëgg.
Dama ko bëgg trop. Siteu laa gën a bëgg ci làmb yi, dama ko sama xarit la, parce que jabaram moom laa bëgg muy faa, mais Siteu laa gën a bëgg. Siteu pour mu daan ci làmb ji, il faut mu indaale ay comprimé, garabu nelaw bërit, mu sol ko Modou ba gémmiñ gi, sol ko ci gémmiñ gi ba àddaam yàqu, mu dóor ko mu daanu. Mais tant que Modou Lo gi ànd ak lisitam tranquille, xel mi muy gis boos bi, mu gis boos Siteu bi, Siteu làmb bi yëpp boos bi la bëgg a jàpp, parce que moo ko sol ngelaw ba boos bi gis loolu, ngelaw la ko sol, loolu du Siteu entraîné, ngelaw la ko sol pour jàpp ko. Te ñiy wax ci làmb nañu bàyyi Siteu bi ñuy gonfale, ñi ngi gonfale Siteu, ñi ngi poobar Siteu. Modou gi jàpp fi mu jàpp, jàpp ñàmbaram rek le ñi naan Siteu moo mën, Siteu moo gën a njool, Siteu moo ëpp gabari, Siteu moo ëpp rallonge. Modou Lo bu làmbam commencé day mel ne fukki rallonge lañ ko sol, fukki dooye lañ ko sol, parce que saar yi mi tari la tabat yadda abi lahabi wa taba maa ana annu maalahu wa maa kasaba wa maa kasaba islaa naaran zaata lahab. Bu la ko dalee fii munoo fexe ba doo këpp, noonu lay dóoree ak waa Sams. Modou saar yëpp la boole def ko ci ay loxoom fii waa Sams, fii tabati yadda fii abi lahabi wa taba maa ana annahu maalahu, yooyu lay dóoree wa maa kasaba sa islaa naaran, munoo fexe ba doo siggi. Te sa boos bi lay jàpp, da lay ci dóor ba nga tëdd. Soxor na, bon na. Siteu ngir jëmi rasulillahi pour daan ci làmb ji, ana indil ñaar garabu nelaw sol ko Modou ba àddunaam yàqu, wut ku mën a tari ay saaru Alxuraan ba Modou la yaramam lâché. Loolu wax du gàllaaj da koy daan, du baax koy daan, du fecc koy daan. Te moo làmb ji da ci ànd ak vigilant ak fulla bu mat a mat.
Mais nan ngay déggee ñu ne Siteu bu bëggee daan, bu arbitre nii prip, na dal ci kaw Modou, song ko, attaqué ko?
Bu dalee kam da jox ko garabu nelaw. Bu dee Siteu bu dalee kam du arrière. Yàlla ma gis ak Rasulullahi. Modou mi ma gis mu Modou mi ma gis mu yanu lii ma gis mu yanu ko te ñoo bokk kër. Modou lii ma gis mu yanu ay karo.
Li nga fi waxoon ci Tapha Tine de, saret la yoroon.
Sareetu karo la yaru.
Li nga waxoon ci Tapha Tine de.
Ma ne ko Modou mu ma jarul may jël oto de, sama kër laay eggale ni sabax ka sabax ka mooy kooku dafa soxor waay.
Mais li nga ma waxoon ci Tapha Tine de, ne saret nga ko gis mu yonu ak frigo.
Fowukaay, sareetu fowukaay la yoroon keroog. Ma Tapha Tine kay bu fowukaay laa yoroon man kay Tapha kay moom bàyyi ma ak Moussa rek.
Lii nga waxoon ci Tapha Tine ñu daan ko, tey nga ne Modou gis nga ko mu yor.
Modou mi ma gis, yow gisoo Modou mi ma gis, yow gisoo Modou sax, yow gis ngeen Modou.
Man kay gis naa Modou.
Gisoo leen Modou. Barke Seydina Muhammad, Modou Lo loxo mi dafa ñaw te wextan lay raxasoo foo ko fekk. Mais musuma gis su mel nii. Te Siteu na moytu ma loxoom gii, Modou fa lay visé, te bu ci dóoree ci put day toj. Bu tojee loolu indi muuma. Modou tant que indi deful muuma ci nit ci làmb ji du ko bàyyi. Nee na Siteu sama premier muuma ci Siteu la ko commencé, parce que nit ñee ko yee ci làmb ji, nit ñee ko yee, parce que Modou xam na ni kenn faral ko.
Mais Modou lan lay moytu si Siteu, Pawlish?
Ay reetaanam
Fecc.
ak feccam.
Ah.
Feccam, reetaanam.
Lay moytu si Siteu.
Kese amul luy
Siteu amul lu dangereux lu mën a gaañ, lu ko mën a lu gën a mën a gaañ Modou?
Garabu nelaw, tari ko ay saar, jox ko garabu nelaw, sol ko ba àddinaam yàq, jox ko soow mu piir bu sedd guy mun naa lâché.
Tarkindaa yi dañoo bëri bruit, dañoo bëri problème.
Laa ilaha illallah.
Tarkindaa yi rek.
Modou ba mu sax fa lay fanaan ci ñoom te xamul ne xëy xanaa xamul Modou, ñu xamul Modou loolu tiitalu ko. Man daal Siteu yaa nam ndam daal, loolu daal lay ñaan. Sala yaa nam ndam.
Siteu am na ndam, loolu ngay ñaan. Ah, macha Allah ci waxtaan bi ak kàddu yi am solo yi, di kontaan bu baax ci jotaay bi ak waxtaan bi nga xamante ne seq nañ ko ak suñu frère Ablaye Mbaye. Nii rek laa koy bëgg di defee ak moom saa su ne à travers Sénégal Buzz 221. Waaye di kontaan bu baax a baax a baax. Pawlish, ma nuyuwaat rek sa xarit, comme que nee nga réew mi moom rek a fiy jaay diw bu baax. Ah, ma nuyu la ko rek parce que yaa ngi doon nelaw, mais ba ma kaa tudd nga yeew.
Kii ah kii allo chéri day man sax daa ba ngeen liggéey ak moom.
Ba ma kaa tudd rek nga yeew.
Man daa ba ngeen liggéey moom.
Ndeysaan.
Parce que day def vente bu rëy le premier ba le 10, te xale buy liggéey la, am capacité, njool, rafet, macha Allah, nekk Mbuur. Li mu ubbi Mbuur tal na toll na fii ba Yoof, te moom kesee ko ubbi ak boppam ak ñi muy liggéey. Moom day jaay ko ñuul, jaay ko xees. Li wax liggéeykat yi yàq leen may defar naa la yomb na. Jël seen diw ay soow lañ ciy def ak ci ay caag rek, ay woggo ki kew. Kii yaa nee na yéen yàq leen yaramu jàmbur, yéen yàq leen may defar. Xanaa kooko waay ku mu xulul yaa ko tooñ.
Kooko mën.
Yàq leen yéen ñiy defar, yàq leen la wax may defar, yàq leen ma defar kay la leen wax. Ñëw leen le premier ba le 10. Foo dégg Kia Dakar nga xam ne Kia ñëw na Dakar. Waa Mbour gi nañ bàbbee ko, waa Europe bi moom ah fay nañ seeni prix bu yàgg. Waaw, ndax mu gaaw ñëw leen nag Kia, merci.
Merci beaucoup. Ñu koy nuyu bu baax moom Kia, di nuyuwaat bu baax Pawlish Mbaye ci disponibilité bi, di kontaan bu baax aussi ci jotaay bi nga xamante ne seqoon nañ ko ak moom à travers Sénégal Buzz. Nii lañ koy defee ak yéen, di leen jot daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.
Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te Dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.